Kenn mooy ku mën a lijjanti soxla yépp, kenn muy kan? Sunu borom Yàlla mooy as-samadu, mooy al-maqsuudu ilayhi bil xawaaiji. Jëpp aajo ju doomu aadama jëmale ci Yàlla, sunu borom Yàlla lijjanti ko, faj ko. Wallahi maa ngi leen di waatal ci sunu borom Yàlla, te li may waat sax daanaka jëtunu waat, mooy jëpp aajo ju nit am, la ca gën a neex mooy mu wax ko ki ko bind. Du tànqamlu moom aajo, du ko tànqamlu, amul guddi amul bëccëg. Boo bàyyi woon ba xaaju guddi nga may ngay woo ab milliardaire, xaaju guddi laa muy nelaw, du la wuyu, te day jàpp ne da ngaa ñàkk teggin, ndaxte guddi kenn waruma ko woo. Yàlla amul guddi, amul benn heure, benn heure bu muy rejeté. Heure bu nekk mi ngi jël ay alal. Heure yëpp la, heure yëpp la. Te wallahi baaraak yow bàyyil ba xaaju guddi rek, wala sa heure bu la neex ci guddi nga am ay soxla, ay yitte, nga julli ñaar rakka, nga wax ko yitte yooyu. Boo xëyee demal sa yoon, bul am looy diwoo, bul am looy takk mbaa dara, demal rek. Léegi gis mu lijjantil la ko, ndax daf laa bind te daf laa yërëm te daf laa xam. Wallahi bu fekkoon ñëpp nii lañ gëmee lii may wax nii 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 tembe nopp lu dañ. Kilifa gu baax ndeysaan nee na daa am ku fi ñëw ne daa bëgg ma ñaanal ko. Ma ne ko yow foo jógee? Mu ne ma Ndakaaru. Ma ne ko Ndakaaru sori na de, mënu woon bàyyi ba xaaju guddi rek nga jóg ñaar rakka am ko wax Yàlla li nga soxla. Ba muy dem mu wax sama soxna yi ne leen moom de dama ko wax waaye ñaanalu ma. Waaye nag bi mu ñëwee far Yàlla xiir ko ci loolu ñu ko waxoon, mu bàyyi ba guddi rek mu julli ñaar rakka wax lam soxla, ci suba la ko Yàlla lijjanti. Nee na mu dem ba yàgg mu ñëwaat fi, sëñ Abdou Siré ko doon nettali. Nee na mu dem ba yàgg mu ñëwaat fa, ma ne ko laaj ana soxla, ah soxla Yàlla lijjanti ko bu yàgg, la nga ma waxoon baa ko defee rek la Yàlla lijjanti ko. Nit ñi dañoo xamul seen borom Yàlla ni mu jegee ab jaam. Fa inni qarib la wax, wa ida saalaka ibadi anni fa inna rabbi qaribun mujibun. Xoolal, xaaral ma joxe niiral fii su ma composé sa numéro bi yow léegi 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 ñu xam ne woo naa la, léegi itam nga xam ne woo nga ma. Am déet, da nga may daal di jël fa saasa, ndax xam nga ne maa ngi lay woo. Suñ boroom a gën a jege lool de, wa nahnu aqrabu ilay min habli. Boo gisee fii ma fi tarkiis mooy damaa bëgg nit ñëpp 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 ñëpp, ñaar ñu ñàkk dañuy bokk yalwaani, ñaar buñ bokkee ñàkk dañuy bokk yalwaani, bu kenn ki yalwaan moroom ji. Yaa ayyuhan naasu yaa na wallahu alganiyu wa antumul fuqara. Loolu ca mujjug suratul Qitaal la ko Yàlla sabra wax. Yàlla mooy ki nga xam ne moom képp ku ko.